أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay siyaar bu baax, yaa ak sëñ Abdoulaye Fall ak sëñ Badou ak mboolem dayira bi Asxaabul Jannati. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen yaatal fii ci Daarul Muxti, di leen tatagal, di leen wax marhaban bikum wa ahlan wa sahlan. Di bég lool ci ñëw gi ngeen fi ñëw, di ci sant Yàlla bu baax, di ci sant sëriñ bi itam, di ci am mbégte ak xol bu sedd guy ci bi ngeen nu tànnee ñëw siyaar sinu te Yàlla rek tax ak jëmmi sëriñ bi, te jug ngir Yàlla ak ngir jëmmi sëriñ bi lu rëy la te lu tumuranke la ci jamono ji itam. Mbooloo moo xam ni ndax yitte yi daa bari, yi tax a jóg nit it mën a bari, ndax jug koo xam ne tey raxoo ca dara lu may Yàlla rek a tax ak siyaar sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, loolu lu rëy rëy la, lu rëy fu suñ borom la itam. Ba tax na lépp lu ci Yàlla diggee, Yàlla na leen ko ci Yàlla defal ci daraja sëriñ bi. Yàlla na Yàlla seral seeni xol, wéral seeni cër, te dajale leen ak sëriñ bi, te dara bañ leen a dog. Waaw, sëñ Abdou Khadre, sëñ Jili, jataay bi sant naa ci bu baax a baax, bëgg naa ci lool itam.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Maa ngi ci am itam lu ma metti ci ñàkk waajtaay wi, ndax maa ngi koy wax sëñ Moustapha, sëñ Moustapha bi maa ngi leen nuyoo léegi moom. Moom ak sëñ Diop mi ak sëñ Njaañ mi ñoo nekk ci daayira Saada Tulab bi ci dëkk bi. Ñuy ay jàmbar lool, daayira bu jàmbar la ñoom it. Waaye dama leen koy yéex a wax. Ñoom it dama leen koy yéex a wax léegi bi ngeen agsee rek laa leen woo. Ñi ngi naa ma buñ ko teel a néeg sax nañ waajal bërëb bi, waajal itam waxukaay yeeg yooyu. Waaye xam naa moom bii dañ koy tàmbale rek, ab tàmbali dañ koy waajalaat bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Ndax ñoom dañu yëg ne ñoom ngeen ñëwal, ñun ñëpp ngeen maase ñëwal, Daarul Muxti képp ngeen ñëwal, borom Daarul Muxti ngeen gane si. Yàlla na leen teral, teral teraa ngay ruux. Na ko sëñ bi waxe ca biqira taaati wa sadadi. Ndax berne ay xeet la, berne jëmm am na, waaye berne ruux am na, berne xol am na. Yàlla na Yàlla defal nag ca berne yooyee. Daraja Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu sëñ Badou ni mu ko waxee rek, sëñ Abdoulaye maa ngi moom xam naa soññee bi de moom yéen xaw ma ñeme naa leen soññeem déet, ndax yéen nga ca yoon wa, yéen nga ca yoon wa. Li ma leen di, waaw, li ma ciy dolli rek kon mooy ngeen gën a xam ne rek li am solo ci jamono jii, li am solo ci jamono jii mooy ànd ak sëriñ bi. Képp koo xam ne Yàlla defal na la tawféex nga ànd ak sëriñ bi ànd gu wér, am nga tawféex ji gën a kawe. Ku Yàlla soraleeg sëriñ bi nag ñàkk nga tawféex. Sëriñ bi nag daa am nuñ koy amee, daa am nuñ koy wute itam. Mag ñi dañ daa wax ne aw wutiin ak aw amin, loolu la mag ñi daa wax. Niñ koy wute nag la ca jiitu, la ca jiitu mooy bëgg ko te Yàlla tax, bëgg ko te Yàlla tax. Sëñ Mat Gay, sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma moom Firdawsi dadaa wax ni, sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi dadaa wax ne sëñ Tuubaa bu amoonum njëg, njëg gi mooy bëgg ko, bëgg ko rek moo la ko mën a may, ndax defal ko dara yombut. Ndax ñun ñi nga xam ne ak njabootam lañ, mooy murid yi rek, gépp xéewal goo jug ne naa ko ko sante, xéewal googee boo ko xoolee day bàyyi ko fi moom. Nga xam day mel ne moom ci ay jumtukaayam ci ngay liggéey, Ci ay bagaasam ci ngay liggéey. Kooku nag ngir nga defal ko dara du yomb, ndax lépp loo ko nar defal loolee alalam la. Ndax xam nga murit, xam nga daa jaay boppam, xam nga mu amatul ci boppam dara. Jaayante la ñuy wax, jaayante mooy da ngaa joxe li nga joxe mooy sa jëmm nga joxe. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum. Kon murid moom mooy ki amul dara moom, al muridu laa yamliku man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un, loolu la sëñ bi daa wax. Murid mooy ki amul dara te dara maanaam moomul dara, dara moomu ko itam, Yàlla képp moo ko yilif. Ba tax na kon sëñ bi moom boo ci bëggee noppalu da nga koy bëgg rek te Yàlla tax, da nga koy bëgg rek te Yàlla tax. Bul jàpp ne itam mënal nga ko dara, ndax murid mooy ki néew doole, murid ab faqiir la. Xam nga gaa ñu baax ni yoon murid yi dañ leen ay fuqaraa lañ leen daa tudde. Mooy ki nga xam ne maanaam mën ngaa yor alali adduna ak li ci biiram, waaye ci xolam du gis ne am na dara, du gis ne mën na dara, du gis ne itam xam na dara. Murid mooy aji ñàkk joo xam ne day wut fi sëriñ bi lay wute. Kon sëriñ bi li nga mën ci moom la ci jiitu mooy bëgg ko te Yàlla tax. Ñaareel bi nag mooy wéral sag aju ci moom, wéral sag aju ci moom. Loolu it lu mat a bàyyi xel la, ndax ànd ak murid yi di dox te fekk ajuwoo ci sëriñ bi, loolu dara jëru ko. Sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Abdul Quddus daa wax ne boo demee ca gaar ba, saxaar gi day am wagon yoo xam ne dañuy jàpp ci saxaar gi, am yoo xam ne jàpp ci. Neen yi ci jàpp nag loolu mooy taxalluq, maanaam yi nga xam ne dañ leen a jàppaleeg saxaar gi, nga xam ne bu saxaar gi dem da leen di yóbbaale, loolu mooy taxalluq, mooy aju. Yaa nga xam ne jàppuñ ci, xam nga bu saxaar gi dem da leen fi bàyyi, ñooñu mooy yi ajuwut ci saxaar gi. Wax na nag taxalluq bi sëriñ bi wax nag mooy aju goog yi. Aju goog yi nag jaayante dana ko maye, bëgg sëriñ bi te muy dëgg ak sax ci di ko liggéeyal dana ko maye, jël wirdam yi dana ko maye, wirdul maaxuus, jàpp xasidaam yi itam ci anam gu wér te boole ko teggin yim laaj, loolu it dana ko maye. Sëñ Mbakke Buso noonu la ko waxoon, wax ne aju taalluq mbirum xol la, ne wax dana ko firndeel, jëf dana ko firndeel. Kon loolu it murit bu ne war na ca jëm, te mooy fexe ba sag aju ci sëñ bi wér. Ñetteel ba nag mooy nga wëy nag ci yoon wi te bañ a geesu, ndax kat yi fabbee daa bari, yi xajamal ab xol daa bari, yi lëndëmalit daa bari, yi yàqit daa bari, te murit dara jigu ko lu muy nekk ci yoon wi rek, nekk fi wetu sëriñ bi te bañ ko génn mukk, mooy li am solo. Loolu nag lanu koy may dëgg-dëgg mooy jàpp ci sëriñ bi te bañ ko booleeg dara, jàpp lépp sëriñ bi itam te bañ wuti xalaat fi wetam itam, bañ a ami xalaat ci wetam, ndax ak murit de su ko doxal ci xalaat. Murit moom ak murit moom lépp sëriñ bee ko bind, jëmmal ko, maanaam wax lu ci ne nañ koy doxale. Loolee nag na ko sëñ ba bëggee rek nga fexe ba tëral jëfandikoo ko noonee, bañ cee dugal sa xalaati bopp. Loolu moom dara jiitu ko ci murit. Mboolem li nu sonal nun murit yi mooy maanaam wuti xalaat fi wetu sëñ bi. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga saxaaba ya, sëñ bi daan wax ne ñooy seeni bàyyi ci diine. Te suñu borom waxoon na leen ne laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi, maanaam bu leen jiitu yonente bi ci dara, nekk leen fi wetam waaye bu leen ko jiitu ci dara, bu leen jéem a wut xalaat ci dara, bu leen ko maanaam bu leen jéem a am xam-xam fi wetam, maanaam seeyal leen seenu xam ci biiru xamam, seenu bëgg ngeen seeyal ko ci biir ak bëggam, seenu tànn ngeen seeyal ko ci biir ak tànnam. Loolu mooy maye dara ci sëriñ bi. Mbir mu ne rek na ko sëñ bi bëggee diglee ko noonee, ñu jëfandikoo ko noonee suñu kem kattan. Loolu nag buñ ca doxee ba suñuy kattan jeex nag, nu jël nag warukaay bi ñuy wax yaakaar rek di ko jëfandikoo suñu digg ak moom, te xam ne jëf yii nii dëgg la mënta ñàkk, waaye lay maye dëgg-dëgg moom yërmande yi ba sunu borom lay doon ak ndimbalam la jiitu woon, ak nag tawféexi sëriñ bi, tawféexi sëriñ bi. Kon loolu mooy gàttal gi.
Sëriñ bi daal yàlla na Yàlla booleeg moom. Te Yàlla bu dara dox suñu digg ak moom. Yàlla bu dara dox suñu digg ak moom. Yàlla bu nu dara teqaleeg moom. Sëriñ bi nag daa wax ne moom du bokk, daa wax ne sunu borom du bokk, Yàlla du bokk, waaye daa wax man moom it du bokk. Mooy mënoo koo boole ak yeneen i mbir yum xeetoolut. Sunu borom, sëñ bi ki mu xeetool ñi mën a àndal mooy Yàlla ak yonenteem. Yeneen yoo ko bëgg a boole rek mu bàyyee la ak sa bopp. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Bu ko defee nag jamono ji moom ku bëgg a wéy faw nga ñeme muñ, ñeme muñ, di muñ, te muñ lu baree baree bare itam, muñ lu baree baree bare ci yi xew moo tax nga mën a am sëriñ ba. Tàmbale ko ci àdduna sii nag, àdduna Sëriñ Tuubaa daa wax ne moom àdduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq, nee na ba mucc suñu borom ne ko taxawal. Nee na bi mu taxawee àdduna ñëw wër ko ci wet yépp. Danaa wax nag ne képp ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom yi, ndax àdduna si ak sëriñ bi bokkuñu, xam nga bokkuñu, bokkuñu, te sëriñ bi mooy ki am solo. Àdduna si ko wër nag amul solo, amul solo. Àdduna nag ci xol lay ne. Sëriñ Tuubaa danaa wax ne fanfud yadal qalbi li zuhdin fiiha, boo ci bëggee génn xol bi nga ci seppi, mën naa ne ci sa loxo, waaye boo ko xol bi bëgg, boo ko xol bi jublu, xol bi moom na ko kenn rek dëkk, muy sunu borom tabaaraka wa taala ak ñi nga xam ne ñoom la sunu borom tànn jegeeñal leen boppam, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi. Waaw. Mi ngoog sëñ Jili, maa ngi wër rek, waaye daal da ngeen xam ne daal am na moom sant nañ leen bu baax. Waaw, xasida yi itam moom lu mat a fonk la, rawatina njàngin wi ngeen ko jàng, nga xam ne moom sell na te maanaam pësteefu na te wér na itam. Rawatina nag ngeen am ustaas bu baax bu mën a jàngale, mooy sëñ Abdou Khadre bi nga xam ne moom ñëpp xam na ko ci Hizbut Tarqiyyah. Maam gone yoo xam ne sax dañ ko fonk lool, day gis ñu fonk lool ci nga xam ne moom ci moom xëy na ab liggéeyam moom it mënta xam jeexit ji dëgg-dëgg. Mi ngi liggéey liggéey bu rëy ci anam gu wér gi muy jàngee xasida yi, te amul sikk ne gu dëppoog bëggu sëriñ bi la. Ndax Sëriñ Tuubaa am dégg naa daana wax ne xasida yi bëgg na buñ koy jàng ñaar bëgg na ko ci, mooy mu wér, mu wér, maanaam borom kàddu gu neex te borom maanaam wax ji wér, maanaam kàddu bu déggul naxwu itam, maanaam baat yi mu wax wér, baat yi mu wax wér, mu bañ a jaxase. Xaw mas naa dégg kuy jàng ba wax xidmati rama, rama xam nga mooy sànni liggéey bi, ramma nag mooy yéwénal liggéey bi. Xidmati rama moom, waaye ba mu ko déggee rek da caa kii te leen mag mu liggéey ba kii nga bëgg ko sànni. Moo tax dana bëgg ki koy jàng maanaam man ma wéral njàng mi, waaw, wéral njàng mi, baat yi ak waxin wi lépp ma wér. Fi ne ñi ko daa jàngal moom da leen tànnoon, da leen daa tànn. Ku mel ne sëñ boo gisee ñi ko daa jàngal ñëpp it ay borom xam-xam lañu woon boo seetloo. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana xam nga daan na ko jàngal ci jàkka ji, ak Buuna moom yi nga xam ne, Buuna Fall mooy nga xam ne ma nga jóge fële ci gànnaar. Waaw. Sëñ Buuna ak sëñ Mayib ñoom, waaw, mi ngoog ñoom ñëpp rek, waaw. Ak waaye xam nga jàkka ji dana def léeg-léeg bu jullee faw mu jàngalu léeg-léeg xasida, léeg-léeg mu jàngalu alxuraan itam. Bu noppee nag mu di ca leeral ay leeral. Loolee nag ñi ko daa jàngal ci jàkka ji, ci biir jàkka ji.
Gannaaw la ko ci dëkkoon ci dëkk bi tey, sëñ Modou Kane Dia, ci fukki yoo la bokkoon.
Ci fukk yooyu am ko loolu nag moom yow yaa ma ko gën a xam ñooñu. Loolu moom yaa ma ko gën a xam. Loolu moom yaa ma ko gën a xam. Loolu moom moo tax dama ci yem boobu ci sa wet. Loolu yaa ma ko gën a xam. Waaye lu mën a xew mel na ne luñ daa tànn lay doon. Ñi ko daa jàngal ak ñi daa tànn lay doon. Sëñ Massamba xam nga moo leen daa saytu. Daan leen saytu bopp. Daan leen saytu. Daan leen saytu. Ba tax na daaj yi itam moom dañ ko daa wéral. Am na ci daaj yoo xam ci sëriñ bi ci moom la jógee. Si daaj yoo xam ci sëriñ bi ci moom la jógee. Mu wax ne ca malayka yi la ko déggee.
Waaw.
Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Ma daal jël boobu rek muy tàmbalee sëñ bi tàmbalee alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu li yamin alal kitaabil mustabin ma jamiin yamin.
Boobu mooy daa jël sëñ waa kër sëñ Masamba Mi ngi ko moo ko rajo saat.
Masamba bi la, waaw. Sëñ bi moo ko rajo saat nag, yaa ngi
Boobu la sëñ bi jëlee déggee ci malayka yi. Mi nga ko, macha Allah. Mi nga ko, xam nga loolu sëñ bi du lu ndaw. Ginnaaw malayka yi ñoom dañ koy jàng di ko daaj. Xam nga loolu kon sëñ bi maanaam du lu woyof. Ba tax na jëmmi njàng mi moom lu mat a sellal la, lu mat a ànd ak teggin la itam. Ndax ci biir jàng xasida lu bari da ci daa xew. Axwaal yu baree bari ci la daa xewee. Ab maanaam futuxaat yu bari ci la daa xewee. Ndax jëmmi jàng xasida xam nga zikr la, zikr la. Uzkurullaha zikran kathiran. Suñ borom moo ko digle, ana jaliisu man dakarani. Nga xam ne suñ borom booy tàmbalee tudd Yàlla mi ngi jataay ak yow. Subhanahu wa taala, wa ana maahu ida dakarani. Boobu moo ne, loolu moo ne ci Buxaari. Kon rawatina nag muy zikr boo xam daa jaar ci xolub sëriñ ba, muy xasida yu bàyyi ko ci sëriñ bi. Loolu ba jaar gi mu jaar ci xolam ak ruuxam gu sell ko day wuute, da koy wuutale ak yeneen yi, ak yeneen kàddu yi, ak yeneen wax yi. Wajaal fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika wa asti nuura. Kaddu xam nga jëmm la, jëmm la ci cosaan. Kaddu foog fekk rek jëmm day doon joo xam ni xol ba mu jógee bu fay bàyyi ko day am mbubb mu fa sole, mooy ni xol bi mel rek, mbubb mu mel noonu lay sol. Loolu Ibnu Ataillah Sikandari moo ko daa wax. Bu fekkee xol bu leer la, wax ji kaddu gi day ànd ak leer. Bu ñëwee day bët nopp yi dem ba ci xol ñi koy dégg, bàyyi fa nag mbubb moomee, mooy leer googee mu bàyyi ko fa. Moo tax jàng xasida dafa bokk ci ak murit, dafa bokk ci ak murit, bokk ci liy setal ruuxu murit bi itam, lu koy fóot saa yu xajamee, dafa bokk ci li koy fóot. Déglu njàngum xasida mu wér te dëggu, te xol yi koy jàng pësteefu, wala yow nga jàng xasida ci, maanaam ci anam googu. Waaw, kon xasida yi moom neen ko gën a fonk rek te gën ko sellal, te ni ma ko waxee rek, lu ci ne nu yem ci bëggug sëriñ bi. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom gis naa yoonam wi moom mooy ki ci gën a mat a moytu ci yoon wi. Maanaam ëpp naa jéem a woote dara, mbaa jéem a xam dara, mbaa jéem a gis dara, mbaa jéem a jéem dara ci mbiram. Lu may maanaam nekk fi wetam te jéem a sax ci bëggam képp rek. Yal na ci Yàlla saxal. Maanaam murit dëgg sax xam nga noonu lay mel. Murit dëgg xam nga du am bëgg, ndax day dee, ni ko sëñ Bay Jaxate waxe. Murit dëgg day dee te deegul asal. Li dee metti metti jotul ak murit. Loolu sëñ Bay Jaxate wax. Maanaam murit moom bay mel ne néew fi wetu sëriñ bi. Maanaam ak bëggam da koy seel ci bëggu sëriñ bi, ak tànnam noonu mu seel ko ci tànnu sëriñ bi. Lépp bi noonu nga xam ne tey bëti sëñ bi lay gisee. Sëñ Cheikh Ibrahima Diop Massari sax loolu la wax ne maanaam ci ay bëtam nee na la murit yi gisee, am na nu mu ko waxee. Waaw. Tamsun. Xasidam googu. Waaw. Mi ngoog kon. Waaw, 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 ci sëñ bi nee na la ñuy gisee.
La ñuy gisee, waaw.
Waaw. Ci sëñ bi nee na la ñuy gisee. Tamsun. Am na xasida gu tàmbalee, yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmad Bamba. Rumtal muxaala fa sallim li Cheikh Ahmad Bamba. Yow mi bëgg nee na ku xaw nduróog sëriñ bi, bëgg gis ku mel ne moom, nee na loolu li ngay bëgg lu jomb la, lu jomb la, moo tax mënta am. Ba tax na loolu moom daa mënut a nekk moom. Ci biir nag, moom wax na ci lu mel noonu. Dama teewlu bay.
Boobu misaal comme njëriñu daayira, comme da nga tënkoon ko.
Waaw, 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 ci daayira, waaw, daayira itam. Keroog dama doon def ak jotaay ak ñoom ci daayira, loolu xam na xëy na ñu bari déglu nañ ko. Waaye daayira moom lu am solo la. Damay wax sax ne léeg-léeg keroog maa ngi koy wax sax ne maanaam daayira moom fi ne farata la ci murit, farata la ci murit. Mu bokk ci daayira. Maanaam murit bi bokk ci daayira day wuute ak ki nga xam ne bokkul ci daayira.
Dayra moom mooy bërëbu tërbiya fi ne, mooy lii tërbiya murid fi ne ci biir yoon wi. Maa la ma ko wax naan ko dama seetlu suñu dëkk yi jëmmi dayra, ñoom seen dayra bi xam nga am na fi, waaye nag dëkk bi ni mu toll waroon naa bari ay dayra yu mel noonu. Xam nga dayra ay xeet la, am na dayra yoo xam ne dañuy waajal ab bis, nga xam ne tey ñoom buñ dajee daanaka cotisation yi rek lañuy laaj. Am dayra yoo xam ne dañuy waajal ab siyaar wala yu demee noonu. Léegi nag dayra yi nga xam ne tey dañuy daje di jàng alquran, di jàng xasida, di soññante, di jàngale xam-xam ci seen biir, dayra yooyu moom moo bariwul lool. Yooyu nag mooy dëgg-dëgg dayra moom, nga xam ne moom daa maanaam murid bu ne daa war a fexe ba bokk ci ak fu mu ci mën a bokkee rek. Ay bis gune itam mu farataal di ca dem, ndax dayra moom maanaam dafa bari ay secret. Secret yi bokk na ca mooy boo fay dem Yàlla la fa yóbbu ak jëmmi sëriñ bi képp nga fay wute. Tudd Yàlla it rek nga fay defee, ndax alxuraan ak xasida yi ñu jàng lépp zikr la, xam nga. Te yonente bi daa waxoon ne ñi nga xam ne dañuy daje te Yàlla rek dajale leen, naa ne askan boolewu leen, alal ju ñuy séddoo boolewu leen, ñooñu nee na ëllëg yawmal xiyaam ambiyaw yi dañ leen di ñee, ambiyaw dañ leen di ñee, te ñoom suhadaaw yi itam dañ leen di ñee, te ñoom duñu ay ambiyaaw, duñu ay suhadaaw. Waaye nag la leen boole Yàlla la, la leen di dajale Yàlla la, la leen teqale itam Yàlla la. Aw askan taxu leen fee daje, alal ju ñuy séddoo taxu leen fee dajale. Ñooñu it suñu borom daa giñ ci màggam gi, warlu waral ci boppam itam ne faw da leen la sopp. Wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazaawiriina fiya. Mooy ñi nga xam dañuy daje ak di jokkalante ay xéewal ak i teraanga, te mooy kafe yeeg yi ñu séddale, ak soppante ya te Yàlla tax, di siyaarante itam te Yàlla tax. Loolu lépp xam nga daa daje ci dayra. Waaw, dayra moom lépp ngi ci, ndax zikr mi ngi ci, tudd Yàlla mi ngi ci, te tudd Yàlla moom daa mënta ñàkk ci doomu aadama, ci ab jullit. Fi ne naafiq yi sax suñu borom da wax ne ñoom wala yadkuruuna Allaha illa qalilan, mooy duñ tudd Yàlla lu bari, moo tax ñu nekk naafiq. Te bokk ci màndargay nifaaq mooy ñàkk a tudd Yàlla lu bari. Dayra nag dalay sóob ci tudd Yàlla gu bari. Ñaareel bi itam dayra fi ngay mën a jànge sëriñ bi, ndax sëriñ bi maanaam ab xam-xam la, ak murit damay wax lu bare bare ne ab xam-xam la, te ab xam-xam dees ko war a jàng di ko jàngale. Dayra yi képp nag mooy bërëb yi ñu koy jàngalee fi ne, ndax boo seetee suñ majaalis yi ñoom fiq lañ lay jàngal ak yeneen demee, waaye jëmmi ak taalibe ak murit, te loolu mooy xam-xam bi gën a yaatu moom, te ci dayra yi rek lañ koy jàngale, lañ koy jàngale. Moo tax loolu lépp it moom Waaw, mi nga joxe bi itam, rawatina joxe itam moom daa bokk ci ak jullite moom.
Tàggat ci joxe.
Nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ki nga xam ne Yàlla defal na ko muy joxe, mu moo tàmm joxe, mooy ki tabe, kooku day gën di jege Yàlla, di gën di jege aljana. Ab nay nag day gën di sori Yàlla, di gën di sori aljana, di gën di jege sawara, di gën di jege seytaane. Yéen ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bi moom boo gisee murid yëpp njëkk a topp da leen tàggat ci maanaam bëgg alal bañ a sax ci seen xol, te mooy ñu tàmm leen joxe, ndax maanaam ak nay ak ñàkk a joxe ci yoonu Yàlla ak ñàkk a bernde, loolu mbooleem ko am jafe-jafe ëllëg moo la ko jural. Ñu ne loolu boo seetee alquran daanaka fu mu waxee ñi am jafe-jafe rek dana ci tudd ne ñoom dawuñu joxe wala dawuñu bernde. Waaw, maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Mi ngo dawuñu joxe. Ba mu ne xuduuhu faxulluhu, mooy jël leen ko njoñ ko, maanaam yeew ko yóbbu sawara. Ginnaaw di wax ne wala yaxuddu ala taamil miskin, mooy moom dawul joxe, dawul ci soññee itam. Dayra nag da lay soññ ci man, maanaam loo nay nay faaw ngay joxe, ndax xam nga faaw ngay teg. Te léeg-léeg doo bokk ci benn dayra, dayra yu bari ngay bokk, fu ne nga teg fa. Moo tax murit moom Yàlla defal na ko tawfeex ci wa man, suñu borom waxoon na ci alxuraan ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Maanaam ko Yàlla dimbali ba nayoo nay xol, maanaam yow moom faw nga texe. Ab nay moom du tàbbi àjjana mukk, yéen ci Yàlla musal. Moo tax nag ñi bëgg a dox suñu digganteeg maanaam addiye yeeg ak maanaam dayra yi, ñooñu moom maanaam bëggaluñ nu jàmm, xam nga. Ñooñu leneen la ñu bëggal. Mi nga moo tax nag ak it yeneen i mbir yu ci ne itam yu Bare bare bare. Waaw, bokk na ci maanaam ànd te Yàlla tax ak jokk bokk diine gi nga xam ne tey moo jiitu ci bokk gi. Te googu lu rëy rëy la, ndax suñu borom joom daa giñ ci màggam gi, fa wa izzati wa jalaali la asilanna man wasalak, ne képp ku bokk ku jokk bokk gi dinaa la jokk man Yàlla. Te jokkuk suñu borom moom la nit Yàlla yëpp daa wër, moo leen tee nelaw. Man suñu borom jokk leen, suñu borom rataxal sa digg ak moom. Sëñ Tuubaa dara wax ne mbugal mi gën a metti mooy suñu borom doxale baaraas sa digg ak moom. Waaw, wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab. Loolu sëñ bi wax, maanaam mbugal mi gën a metti mooy suñu borom doxale sa digg ak moom, sa digg ak moom, dégg nga, maanaam xijaab, kiiraay. Kiiraay loolu yi nag boo bëggee mu dañ, bokk na ci li ko mën a dindi mooy jokk bokkuk suñu borom gi. Te bokk buñ koy wax mooy bokk Yàlla, xam nga, ak bokk pas-pas moo ci jiitu. Ndax askan mën ngeen a ko bokk te fekk du ngeen bokk jubluwaay, du ngeen bokk bëgg-bëgg, du ngeen bokk jëmuwaay, du ngeen bokk lu ngeen gëm itam. Waraa nag bokk moom bu ñu koy wax la ci jiitu mooy bokk diine, bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg. Te loolu nag dayira da koy day bennale bokk gi fi ne, day bennale bëgg-bëgg yi, day bennale jubluwaay bi. Ba tax na dayira yi moom dañoo war di dox nag ci di ko gën a dëppale ak yooyu ñu wax fi. Xam nga ñu ciy jàngale xam-xam. Xam-xam bi mooy danaay wax ne murit bi fi ne boo ko doon misaal ci oto, oto mënta ñàkk gasoil. Xam nga gasoil bi mooy tudd Yàlla yi. Sëñ Tuubaa dana wax ne wa'lam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam gasoil xol mooy xasida yi ñuy jàng, mooy def gasoil ci xol, moo la mën a yóbbu fu sore sore sore. Waaye oto faaw mu am làmp, xam nga làmp yi mooy xasida yi xam-xam yii nag nga xam ne tey mooy tax nga xam fi ngay amee nga ko. Waaye oto it faaw mu am ko jàpp ci laaj làmp yi, xam nga maanaam mooy ab sëriñ, ab sëriñ it mën ci ñàkk. Ñett yooyu bu ci murit bi neenal rek fi ne jafe-jafe day feeñ. Waaw, boo nee duma maanaam wutub safoor, dama yem ci gasoil képp, te àdduna di lëndëm, te gasoil bii moom sëñ bi moom xam nga doxam bii moom maanaam booy dox ci yoonu sëriñ bi ak di kii, xam nga doo doxee sa sago, ci vitesse su sëriñ bi ngay dox, muy doxin wu gaaw woo xam ne tey sëñ bi loolu nag bu amuti làmp mën nga dugg ci lu ne, mën nga dugg ci lu ne. Waaw, moo tax lamp yi mën ci ñàkk. Lamp yi nag mooy xasida xam-xam yi nga xam ne tey sëñ bi leeral na mboolem fi nga war a teg sa tànk. Leer googu mën ci ñàkk, waaye nag oto itam ak lamp yeeg yëpp dëgg la, waaye nag faaw mu am koo xam ni moo yore làmp gi, mooy sëriñ bi. Ñett yooyu benn mën ci ñàkk, yoon ci ñàkk, benn mën ci ñàkk. Boo ci neenal rek jafe-jafe. Boo yore làmp kese te moo gasoil xol, mooy doo jàng xasida, doo def benn zikr, maanaam doo dox benn jéego yow ci yoon bi. Boo amee sëriñ itam te amuy làmp, amoo gasoil, maanaam safoor kese xam nga taxul oto bi dox. Moo tax yooyu benn mën ci ñàkk. Yàlla Yàlla dimbale nag moom booy loolu lépp rek du mën caa jëm. Ak murit daal xam naa du lu yomb dëgg dëgg, waaye li ci ëpp solo daal mooy murit moom noonu yi ma njëkk a wax rek, mooy koo xam ne moom day njëkk a xam ne moom amul, mënut, xamut. Xam-xam bépp ma nga ca fa suñu borom. Sëriñ bi itam mooy ki xam moom, moom la Yàlla xamal lépp, mooy ki man itam, Yàlla kàttanal ko itam, mooy ki am itam, suñu borom jox ko sañ-sañ ak man-man yoo xam ni nun moo indi fi moom. Waaye nag mayam yooyu taxu noo jóg, xam nga jëmm moom moo tax a jóg, may yi ak jëmm ji bokkuñu, xam nga jëmm ji ak may yi bokkuñu. Fi ne tey boo demoon ci Sëñ Muntaxa mu baax, mais tey boo demee xam nga mën la defar ay bernde, ay bernde yi boo ko toppee ba fàtte jëmmi Sëñ Muntaxa ji, mooy yow am na loo xam ni Sëñ Muntaxa xam nga du ko waxtaan ak yow, ndax day xam ne yow xéewal yi moo la fi indi. Waaye bu fekkee ne xamal yi wan nga ko ne maanaam xéewal yi taxumaa jóg, sa jëmm ma tax a jóg, waa am na loo xam ne mën na la ko may ci boppam, mën na la ko déy ci mbiram itam. Sëñ bi itam noonu la ñuy def ak moom rek, mooy mayam yi ak yii nii moom bu mu tax a jóg, maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa daal nan ko jàpp rek te Yàlla tax, nga xam ne moom bëgg a mucc ëllëg bu mu nu booleeg moom. Xam nga cofeel bu ko dara raxee rek, bu fekkee da nga bëgg ngir benn intérêt rek, cofeel gi maanaam des na. Cofeel moom de maanaam dara waru koo sabab, dara waru koo sabab.
As-sidqu fi mahabbati cheikh, noonu ma ko waxee, maanaam cofeel gi bala moo dëggu benn intérêt du ko lal. Mooy ne bu sëñ bi ne woon bu ndee ba yomal xiyaam sawara laay ànd ak yéen it, lu topp ci ginnaaw sawara, topp ci ginnaaw wuti sawara insha allahu taala. Sama am sunu baay bu baax fii, sëñ Abdou Samad, sëñ bi xam na sëñ Abdou Samad day wax ne dina sëñ Tuubaa daal day ku baax koo xam ne bu ñu demee ba yomal xiyaam mën naa wax sunu borom ne ko mboolem nit ñi def ci ab safaan nañ ma ko sëf, ñoom ñëpp ñu tàbbi àjjana, man ma tàbbi sawara. Ne baaxu sëñ Tuubaa àgg na foofu, waaye nag nee na buñ ci àggee ci loolu bu amul, nee na sawara soosé sëñ bi ne moo may dàqal àjjana, ndax nee na àjjana bu ma sëñ Tuubaa nekkul, nee na sawara koy dàq.
Moo ko dàq. Àjjana du neex moom.
Ndax xam nga àjjana moom maa sëñ Tuubaa fu mu ne àjjana la, xam nga loolu waxin la, xam nga loolu ñëpp mënuñu ko dégg, ay waxin la. Xam nga niti waaw, maanaam niti Seydina Yuusuf alayhi salaam, xam nga ñoom paaka lañ yor di dagg seen bopp. Maanaam dagg xam nga metti na moom, waaye yëguñu ko, yëguñu ko ndax booba taar bi ñuy jàkkaarloo muy taaru Yuusuf mi ngoog. Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada basar. Ndax ne ba mu demee ba génn ci lañ doog yëg ne ndekete kat dagg nañ seen loxo, te paaka la yor kat di dagg. Moo tax loolu nag waxi la, waaye Sëñ Tuubaa am du tab, maanaam sawara moom du fa dem mukk. Ñun àjjana moom mooy sunu kër insha allahu taala. Yàlla nag bu nu dara gàllankoor ci ànd ak moom, Yàlla nañ ko jàpp. Lépp lu xam daal nar na xajamal sunu ànd ak sëñ bi, Yàlla na teqale ko loola. Waaw, Yàlla maanaam Yàlla teqale loolee dara ci Sëñ Tuubaa, ndax dara ci àdduna daa jërul maanaam teqale ko sëriñ bi. Sëñ bi moom mooy maanaam ak dëgg la goo xam ni Yàlla ko tànn, dégg nga, waajal ko ba def ko nam maanaam na gën, mu ñëw yeesalaat diine ji ci anam ga nga xam ne moo gën a wér, delloo ko fa ko yonent bi bàyyi woon itam, ëpput yeesul. Loolu xam nga kon ku ko gis da nga ci war a may, te waroo ko boole dara itam. Waaw, boole koog nag yoonu sëñ bi moom du yoonu taw feexe wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami. Waaw, ihdi iyaali bila bukaay, yoon woo xam ni daa ànd ak yërmande ak jàmm, diine joo xam ne adduna sépp moom la ñuy xaar. Képp ku noonu lislaam rek daa xamul Sëñ Tuubaa wala xamewu ko ci anam gu wér, waaye bu ko xamoon rek ñëw fekk si lu. Yal na Yàlla def nag lépp leere ci dayra yi, dayra yi daal bu baree lu bari dana gën a leer. Sa jëli sant naa bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax te bëgg naa. Jërëjëf, ci sa ko ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla. Sëñ Moussa, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Yàggal la fi lool te may la.
Amin, amin, lu bokk lépp daraja Sëñ Tuubaa, lu bokk lépp daraja Sëñ Tuubaa.
Ñu yàggal la fi fekk rek.
Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Sant nañ baax a baax.
Macha Allah.
Ñoo ngi jégalu coono yi nag.
Tawfeex rek Mbàkke, amul benn coono.
Ñoo ngi jégalu coono yi. Waaw.